Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yi bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci finance, éducation, spiritualité, violence ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi comme d'habitude nga abonné ci sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ne bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Alors tey damay ñëw ak yow ci benn sujet boo xamante ne liñ ma koy laaj bari na trop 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 trop, muy mariage. Maa ko def exprès bañ a wax ci mariage lu bari. J'estime que avant ñuy wax ci mariage wala avant ñuy dugg ci mariage, am na point essentiel yu bari yoo xamante ne war nañ cee mën a waxtaan ba pare. Point yoo xamante ne daf ñuy concerner ñun, point yoo xamante ne dafay concerner ñeneen ñi aussi. Mais avant ñuy wax ci mariage, à mon avis war na am point yoo xamante ne moo gën a am solo justement pour préparer la pour étape boobu noonu nga nar a franchir. Mooy lan? Mooy estime de soi, fonk sa bopp, wóolu sa bopp, bëgg sa bopp, wax ci liggéey, wax ci traumatisme yi nga xamante ne moom nga mën a dund bi nga nekkee xale, mu impacté la actuellement ci sa âge bi nga toll ni, ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax avant may wax ci mariage, di ci xuus, di joxe sama point de vue, dama ni woon en tout cas ci 2024 bi duma ci xuus torop tant que waxuma ci sujet yoo xamante ne mooy préparer terrain bi. Voilà, donc ñoo ngi 2025, alhamdulilah, mën naa commencer di ñëw ndànk-ndànk ci sujet mariage et j'espère que dina am ñu bari ñu mu jàppale en tout cas. Donc ci épisode bi damay partager ak yow li nga xamante ne moom laa bëggoon a xam laataa may dugg ci sëy, wala boog li nga xamante ne wax nañ ma ko mais comprendre ma ko woon biñ ma koy wax, conseil yoo xamante ne joxoon nañ ma ko mais comprendre ma leen woon bi ñu may jox conseil yooyu. Maintenant, avec le recul, je comprends beaucoup plus de choses, donc je peux me permettre en tout cas à ce que ma mën a partager ak yow li nga xamante ne man moom laa bëggoon xam, wala loo xamante ne c'était essentiel te comprendre ma ko woon avant may dugg ci mariage. Su fekkee ni pare nga rek, ñu ànd dem waxtaan ci thème bi ma la annoncé. Naa la bàyyi nga installé wu confortablement et boo paree rek ñu commencé. Alors damay commencé ci ak benn conseil boo xamante ne sama yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma ko joxoon avant may dugg ci sëy. Mu ne ma woon: tàmbali loo xamante ne mën nga ko eggale. C'est simple, loo xamante ne la, voilà, guddul, neex naa comprendre, voilà. Mais à l'époque, ak jeunesse bi ak ñàkk expérience peut-être bi ma amoon ci àdduna, j'avais pas compris à quel point phrase bu gàtt boobu noonu ni mu amee solo. Tàmbali loo mën a eggali, lan lay signifier? Dafay signifier ni que yaa ngi dugg ci benn étape de ta vie boo xamante ne dangay fekki beneen famille, boo xamante ne dangay am beneen nit ci sa wet pour mu gunge la, yow it nga gunge ko, ngeen construire ensemble seen vie. Comme li may wax toujours, booy ñëw da ngay indaale sa bagage, moom tamit suy ñëw mu indaale bagage am. Bagage yooyu mooy lan? Mooy histoire familiale. Yow it nga indi sa histoire familiale, mu indi ay problème am, yow it nga indi say problème, mu indi ay traumatisme am, yow it nga indi say traumatisme, mu indi ay plaie am, ay cicatrices am, yow it nga indi say yos, ngeen dajale ànd dem jéem a évoluer ndoo ensemble en tout cas. Donc bu ñu la waxee tàmbali loo xamante ne mën nga ko eggale, à mon sens dafa mel ne dañ lay préserver, dañu lay jàngal naka ngay préserver sa bopp, dañu lay may, dañ la naan jëlal benn temps boo xamante ne da ngay observer fi nga jëm, da ngay observer ñi ngay dem dëkkali ji, wala bokk ñi ngay xamante ne da nga leen di dem fekk si, wala bokk ki nga xamante ne moom ngay dem bokkal sa vie. Dañu la naan conseil boobu, c'est comme si dañ lay wax defal ndànk, parce que au début booy dugg ci mariage da ngay dem avec de bons sentiments, da ngay dem ak ni ñu koy waxee sax, moo bi réer na ma, ah voilà, ay intention Yoo xamante ne voilà, ku nekk ak ni nga mel, mais dans la plupart des cas da ngay dem ak ay intentions yu rafet. Da ngay bëgg def loo xamante ne voilà, pour que ñu mën laa accepter ci famille bi, wala pour que ñu mën la xoolee benn bët boo xamante ne dañ naan voilà, ah, kii kat nii la mel wala nee la mel, ñu xoolee la en tout cas de manière positive. Donc mun nga commencer loo xamante ne danga ko commencer ndax xadar, bëgg ñu accepter la ci famille bi nga dem, wala bëgg sa borom kër fier, bëgg intégrer, voilà. Donc mun nga commencer loo xamante ne voilà, au début bi nga ciy dugg, danga ci ànd ak xadar, comme ni ma ko waxee, juste pour mën a intégrer famille bi nga jëm, wala juste pour mën a bien commencer sa mariage daal. Nga dem ba ci biir, xam ne que yow li nga yenn woon en fait attanoo ko, sauf que boo ko arrêté mun na am ay répercussions, mun na indi ay problèmes, tu vois. Surtout nañu waxante dëgg, suñu société sénégalaise vraiment, comme li ma koy wax, dafa bëri contradiction, dafa bëri contradiction. Dañuy woowee suñu bopp pays de la teranga, dañuy woowee suñu bopp pays bu am sutura, et cetera, mais ci yenn cas de figure yi, boo nekkee ndaw dugg ci sëy, commencé benn affaire, dem ba ci biir ba xam ne nga xam ne yow mënatoo ko eggale, dans la plupart des cas on te juge, amul compréhension, duñu jéem a mettre à la place de ki nga xamante ne moo bàyyi famille wam, bàyyi këram, bàyyi léppam, ñëw pour sëy si ci kër, wala même bu sëy si wul, am na quand même lu mu jot a bàyyi pour mën a ñëw dugg ci mariage bi. Donc duñ la du fa du am benn compréhension. Li ma seetlu ci suñu société sénégalaise, c'est que du am compréhension par rapport ak ki nga xamante ne, surtout les femmes, jigéen bi nga xamante ne moo bàyyi léppam di def effort yoo xamante ne peut-être que mënu ko, mais dafay jéem, dem ba ci biir àttanatu ko, mu bëgg a bàyyi. Léegi pression boobu, pression sociale surtout, mooy ñëw teg la benn toog ci sa compteuru xol, on va dire, ne la: ah, xanaa kay sañoo bàyyi lii te nga tàmbali ko ba pare. Su ko defee ngay continuer ci chemin boo xamante ne au final yow arrangé wu la, mais comme danga ko commencé, il faut nga eggale ko, wala boog boo ko eggalewul, bu yeboo nga am épaule yu solide pour mën a faire face aux conséquences, maanaam jàkkaarloo li nga xamante ne moo la mën a xaar, jugement, xas ak yeneen ak yeneen. Ça dépend en tout cas ci ban famille ngay tombeel. Donc conseil boobu noonu, sama yaay wax na ma ko, mu nekk un très bon conseil. Franchement, maa ngi koy conseiller képp koo xamante ne da nga am projet pour dugg ci mariage, ak ci étape boo munti toll, defal loo xamante ne mën nga ko eggale. Su ko defee, bu guddi jotee, boo tëddee ci sa njegenaay, di nga mën a nelaw tranquille, du am dara lu la stressé, parce que déjà am na yeneen combat yu la mën a xaar. Et je trouve que c'est un excellent conseil boo xamante ne alhamdulilah jox nañ ma ko, et boo ko appliquer, je pense que dina la jàppale ci lu bari, dina la jàppale ci lu bari. Dama wax souvent ci belle famille, mais y a pas que ça. Dina la jàppale aussi ak sa boroom kër, nga xam lan ngay mën a commencer ak lan nga xamante ne boo ko commencé doo ko mën a eggale. Et donc loolu dafay demander à ce que nga mën a xool sa bopp, gëstu sa bopp, xool bu baax ci lan nga mën a dugg ak ci lan nga mënul dugg. Boo nekkee jeune nag, ay affaire introspection, tout ça là, vraiment, surtout boo bëggee nit ki, da ngay gis juste le mariage, da ngay bëgg juste dugg, et donc doo réfléchir ci li nga xamante ne moo nekk à côté te moo am importance. Loolu moo tax ma ne la au début, il est essentiel pour man à ce que ma waxoon ci li nga xamante ne moo nekk les bases, base pas seulement ci sa mariage, base ci bépp étape boo mën a toll ci sa vie, tu vois, introspection, estime de soi, tout ça, waxtaan wax naa ci ba pare. Da ngay construire sa bopp ngir mën a pare li nga xamante ne moom moo sacré, comme le mariage par exemple. Donc loolu moo tax ma bëggoon joxe en premier conseil bii nii, parce que jox nañ ma ko et je pense que mën na la jàppale bu baax a baax a baax boo ci méditer, boo ci réfléchir.
Deuxième chose boo xamante ne bëggoon naa ko xam avant may dugg ci mariage mooy que avant toute chose, avant toute chose, il faut que nga bëgg sa bopp balaa ngaa bëgg keneen ki. Et ça, c'est très difficile, c'est très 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 difficile. Pourquoi il faut que nga bëgg sa bopp? Parce que sa bonheur dafa war a dépendre ci yow, pas mu dépendre ci sa boroom kër. Je m'explique. Am na ñoo xamante ne dañuy am carence affective, maanaam lépp loo xamante ne moom la xale soxla ci mbëggeel, ci attention, ci encouragement, te joxuñu ko ko, dañuy màggaale, dañuy dem ba màggaale ak benn dépendance affective, maanaam seen mbëggeel bi ñu mën a jox seen bopp, faut que mu jaar ci keneen. C'est-à-dire que faut que ñu nekk ak nit boo xamante ne dañuy kooku moo leen di jox mbëggeel. C'est comme si ñoom dañuy nekk oto et que kooku mooy nekk seen essence. Donc dañuy soxla kooku tout le temps pour mën a sentir seen bopp, pour mën a voilà, am benn estime quoi, benn estime bu minime soit-il. Donc dañu am benn dépendance affective boo xamante ne malheureusement ñu bari ñu ngi dugg ci sëy ak loolu. C'est-à-dire dañuy dugg ci sëy pas pour les bonnes raisons, dañuy dugg ci sëy parce que dañu soxla ku leen bëgg, dañuy dugg ci sëy parce que dañuy soxla attention. Et wax naa ko ci sama premier épisode, diggante baay ak doomam bu jigéen. Am na jigéen yu bari yoo xamante ne parce que amuñu amour paternel, bu ñuy dugg ci sëy dañuy rechercher amour paternel boobu via seen boroom kër yi. Loolu du rôlu boroom kër. Maanaam dañuy dem ci biir sëy ngir laaj seen boroom kër yi ñu jox leen loo xamante ne ñoom àttanuñu ko, ñu jouer rôle boo xamante ne ñoom àttanuñu ko, ñoom mënuñu ko. Su ko defee nga étouffer nit ki, étouffer sa partenaire de vie de telle sorte que danga koy, au lieu que mu lay gën a jege si sax, moom dalay daw, parce que danaan: "Lii lan la? Lii baa jàmm la?" Comme li may faral di wax tout le temps, environnement bi ngay màggee mooy définir ki ngay dooni ëllëg. Am na yoo xamante ne bëgguñu seen bopp parce que kenn bëggu leen woon. Am na yoo xamante dañ leen di yàgg xas bi ñu nekkee xale, donc bu ñu màggee dañuy critiquer seen bopp rek. Am na ñoo xamante ne dañ leen a maltraité, dañ leen a buntu xatal, donc bu ñu màggee dañuy foog ne que ñoom loolu rek la ñuy mérité. Donc dañuy dugg ci sëy boo xamante ne dañ leen di maltraité, dañ leen di buntu xatal, dañ leen di def loo xamante ne vraiment normalement nit waru ko nangu. Mais dañuy toog et danga leen di gis ñu toog, nga naan: "Mais pourquoi dañuy toog?" Mais ñoom ci boppam xamuñu pourquoi, parce que ñoom ñu leen di maltraité, c'est ce qui est normal, loolu la ñu xam, noonu la ñu màggaale. Donc dañuy continuer juste ñoom li ñu xam, c'est la continuité. Liggéey ci sa estime de soi, liggéey ci sa mbëggeelu bopp, c'est très important balaa ngay dugg ci sëy. Et wax naa ko ci épisode, xamatuma ban numéro la, je pense épisode numéro 16, fonk sa bopp. Waxtaan naa ci bu baax ak yow. Su fekkee ni déglu nga ko, tant mieux. Su fekkee ni dégloo goo ko, maa ngi lay pousser à ce que nga def ko, à ce que nga commencer processus boobu noonu balaa ngay dugg ci sëy. C'est très important. Sëy nekkul juste comme ni ñuy gis ci réseaux sociaux yi parfois, def cérémonie, def sa anytime, invité say xarit, ngeen duróolee, nga nekk au centre de l'attention, nga def sa xew bu rëy, def benn benn droit bi ni ñu koy waxee, aawa yaay, def deux droits, wala fekkee ñetteel nga wala ñeenteel, je sais pas, def loolu, jël sa photo taxaw, voilà, publier, ñëpp féliciter la, voilà. Loolu mooy partie bu neex bi. Buñ la féliciter ba pare, après yow da ngay toog yow kundung ak sa boroom kër, yow da nga wala boog nga toog kundung ak sa soxna. Foofu nag parfois la yenn problème yi di tàmbali, parce que da ngay yenu bagage, comme encore une fois je me répète, da ngay yenu say bagage indi. Imagineel nga yenu sa dépendance affective, sa jalousie excessive, indi ko ñëw teg. Kooku war ko gérer ak yow, wala yow nga war ko gérer, te jàngaluñ la naka nga koy defee, wala musoo réfléchir sax ci naka nga mën a def ba changer yenn comportement yi ci yow, parce que bàyyiwuñ la xel, wala parce que mayuñu la nopp, wala parce que psychologue dafa cher, je sais pas. Donc loolu noonu yëpp dafay am impact ci yow, loolu noonu yëpp dafay am impact ci sa mariage. Y en a même ñoo xamante ne Dañuy divorcer juste parce que mu kenn mënu leen comprendre. Dañuy am benn comportement boo xamante ne kenn mënu leen comprendre. Da ngay gis ko xamante ne dafa agressif, wala jigéen boo xamante ne dafa agressive, comportement boo xamante ne bi muy am ci sëy, ci suñu société sénégalaise, xaaruñu ko ci jigéen. Et donc on te juge et donc on ne cherche pas à te comprendre. Su ko defee yow da ngay gën a xuus ci loolu noonu, doo am ku la comprendre, nga réer ba si yàgg, nga mer, nga ne ban sëy bii man maa ngi ciy génn, wala nga xaar ci sa partenaire loo xamante ne moom àttanu ko, c'est-à-dire mu jouer rôle papa boo xamante ne amoo ko peut-être bi nga nekkee xale, wala sa papa joxu la assez d'attention, nga koy xaar ci sa boroom kër. Sa boroom kër nga dem ba étouffer ko, mu ne la fi ñukk dem, nga ne góor ñëpp a yam, te fekk liggéey bi nga xamante ne moom nga waroon def ci yow, defoo ko au préalable. Tu vois ce que je veux dire? Donc am na yu bari yoo xamante ne boo liggéeyee ci sa estime de soi, ci mbëggeel bi nga mën a jox sa bopp, confiance bi nga mën a jox sa bopp, di nga ko mën a éviter ci mariage, ay xuloo yoo xamante ne wala ay difficultés yoo xamante ne di nga ko mën a éviter ci sa mariage. Donc je t'encourage vraiment à le faire. Liggéey ci sa estime de soi, tabax sa confiance en soi, dafay tax ba boo duggee ci sëy nga gis yenn comportement yu bizarre yi, yenn manque de respect yi, yenn foutaise yi, nga baal ma, dafay tax que boo koy dund danga am benn déclic ci sa bopp, parce que xam nga ni que ki la bind indi la fii sur terre fonk na la, bëgg na la. Yow it fonk nga sa bopp à travers lui, bëgg nga sa bopp à travers lui. Donc am na yoo xamante ne doo ko nangu. Da ngay trouver benn courage boo xamante ne di nga jëlaat say tànk dem sa yoon, daagu ndànk fi ñu la bëggee, daagu ndànk fi ñu la respecté, daagu ndànk fi ñu la joxee cër, daagu ndànk foo xamante ne dinañ la yëkkati. Mi ngi noonu. Estime de soi nekkul juste pour yow, c'est aussi pour que nga won ñeneen ñi naka lañ lay traité ci biir mariage ak ci yeneen aspect de ta vie. Donc c'est très important bu mu nekk benn affaire boo xamante ne danga koy négliger. Et attention, conseil bii may mujjee jox, joxuma ko sama moroomu jigéen ñi kese, dama ko jox aussi góor ñi. Dangay toll ci benn instant ci sëy boo xamante ne am na yenn manque de respect yoo xamante ne vraiment bëggal sa bopp assez pour jug dem, bëggal sa bopp, fonkal sa bopp assez, wóolul sa bopp à travers ki la bind indi la sur terre, ngir jël say bagage, jël sa tànk dem sa yoon, dem foo xamante ne dinañ la bëgg, dem foo xamante ne dinañ la fonk. Mais avant toute chose, fonkal sa bopp, bëggal sa bopp ba pare. C'est très important, encore une fois, bul ko di négliger. Troisième point, troisième chose boo xamante ne bëggoon naa ñu wax ma ko, expliquer ma ko dans les moindres détails, mooy impact bi nga xamante ne moom la ñun jigéen ñi suñuy hormones mën a am ci suñu mariage. Je ne sais pas pourquoi duñ ci wax, dafa mel ni dafa nekk sujet tabou wala je ne sais pas. Sénégal daal bari na sujet tabou trop, et chaque jour nga découvrir benn sujet boo xamante ne mënoon nañ la ko expliquer, parce que finalement c'est pas si grave que ça et que mën na la sauver, mais duñ ko def, peut-être par manque de connaissance wala bokk par pudeur, xawma. Mais en tout cas, impact bi nga xamante ne moom la suñu hormones yi mën na am ci suñu mariage, il faut que ma wax leen ci. Ah non, c'est très important. Mënuma jàll, mënuma def thème bii nii te duma wax ci hormone. Alors man defuma, jànguma médecine, jànguma, defuma benn étude médecine, dama nekk juste nit ku sob. Et donc su ma lay définir lan mooy hormone, dama la koy définiral comme man ni ma ko comprendre. Après nag, Google mooy sa xarit. Su fekkee ni daf la intéressé, mun nga dugg ci Google, nga taper hormone définition, dina la jox ay définition peut-être beaucoup plus scientifique, beaucoup plus complet. Mais en tout cas, man ni ma ko comprendre, hormone dafa nekk loo xamante ne suñu yaram, benn substance suñu yaram moo koy produire, suñu yaram moo koy, dafay nekk ci suñu biir yaram. Et donc dafay mën a am ay incidence yu bëree bëree bëri ci suñu humeur. Damay xalaat par exemple jigéen, ñun jigéen ñi, bu ñuy waaj a gis mbaax, suñu humeur dafay changer.
Bu ñu nekkee ci diggante, suñu humeur dafay changer. Mun nañ jékki saay rek nga gis ñu ree ba si yàgg, jour bi ci topp nga gis nag ñu noppi wala ñu mer wala je sais pas. Encore une fois, ah, Sénégal dañ naan kii moom xam naa rab yee ñëwul tey, n'est-ce pas? Loolu la ñuy wax, dañ naan rab yee ñëwul, yéey yee moom de rab yi jógati nañ tey. Te xamuñu ni jigéen dafa sensible, jigéen dafa sensible, jigéen dafa am loo xamante ne dafa nekk ci moom, loo xamante ne dafay changer humeur am. Loolu noonu yëpp du rab, du feebar, dafa nekk juste loo xamante ne dafa naturel, Yàlla mooñaale ñu ko. Dama lay jox benn exemple. Dangay gis yenn saay sa soxna di waaj a gis mbaax wala boog mu gis mbaax, nga gis humeur am changé. Mën na sensible, mën na commencer di jooy, moom ci boppam sax du xam lu tax muy jooy, wala mu mer, moom ci boppam xamul lu tax muy mer, mu mere la yow parce que voilà, danga fàtte ranger benn dàll fee wala je sais pas, ci lu ñàkk xorom. Moom du comprendre lu tax, te yow doo comprendre aussi lu tax. Dis-toi que loolu noonu yépp dafa am loo xamante ne dafa nekk ci suñu biir yaram, dafay nekk di xew ci suñu biir yaram. Naka laa ko mën a expliquer? Dafa am ay hormones. Man li ma fàttaliku ci samay cours SVT, ay œstrogène, ay progestérone, bii day wàcc, bii yéeg. Donc forcément dafay jouer ci sa humeuru soxna, dafay jouer ci stress bi muy mën a dund, dafay créer ay douleur ci biir yaramam. Am na yoo xamante ne seen biir day metti, seen yaram day metti. Donc loolu noonu yëpp ak lii xew ci seen biir xel, maanaam stress, ay anxiété, loolu noonu yëpp mën na jouer ci humeuru sa soxna. Donc point boobu noonu c'est important. Lu tax? Parce que boo ko comprendre rek, di nga ànd ak tuuti yërmande ak sa soxna. Yow it, yow miy jigéen di ma déglu, parfois nga ressentir li ma la décrire léegi, mer wala tristesse, te doo ko mën a expliquer. Amal yërmande ci sa bopp et del waxtaan ak sa borom kër, del waxtaan ak sa borom kër. Beneen exemple aussi mooy jigéen bi nga xamante ne dafa wan lor. Boo wannee lor, dafay am hormone yoo xamante ne sa yaram moom moo koy defar, et pour le bon fonctionnement c'est très important nga xam ko, dafa baax ci sa yaram justement pour que lépp mën a jaar yoon. Sauf que bien sûr dafay am influence ci sa humeur, dafay am influence ci say émotion. Mën nga jékki saay rek commencer jooy, doo sa xam lu tax ngay jooy. Parfois mën nga toog ak sa borom kër wala sa borom kër toog ak yow, fekk nga wannu lor, nga commencer jooy. Lan la? Nga ne ceeb bi dafa tàng. Xam nga loolu boo ko defee ci suñu biir société sénégalaise, dañ naan nag kii dof na wala kii dafa réew wala lii ak laa. Dafa am loo xamante ne mun ñu ko gis ak suñuy bët, mais dañu koy sentir ci suñu biir yaram. Ki nga xamante ne moom la ñuy bokkal suñu vie, forcément moom dundul même chose que yow li ngay dund, et que donc du mën a comprendre. Loolu moo tax ma bëggoon ko inclure ci podcast bi, parce que ça peut sauver un mariage littéralement. Juste nga comprendre ni que am na loo xamante ne dafay xew ci biir yaramu jigéen ki buy gis mbaax, buy waaj a gis mbaax, bu nekkee ci diggante et cetera, loo xamante ne mën na changer humeur am. Juste nga muñ. Dañuy wax muñ ci sëy, di ko wax jigéen ñi, mais góor ñi tamit dañoo war a muñ. Et justement ci genre situation yii nii ngay muñal sa soxna, nga koy muñal, parce que tôt ou tard day jàll, mais le temps muy jàll, il faut que mu nekk loo xamante ne daf ko war a dund. Ça fait partie du processus. Processus la boo xamante ne il faut que mu jaar ci. Après nag, man duma généraliser. Je ne vais pas dire que jigéen ñëppay jaar ci étape yooyu noonu. Je ne vais pas dire que voilà, boo takkee soxna rek, voilà, dina am ay périodes yoo xamante ne day mer pour rien wala lii wala laa. Jigéen bu nekk ak ni muy fonctionner, jigéen bu nekk ak hormones yi ni muy def ci moom. Mais en tout cas dama koy yàgg di gis et dafa nekk loo xamante ne malheureusement mënoo ko expliquer parce que c'est privé. Voilà, donc je tenais à le dire ne bokk na ci loo xamante ne peut-être que buñ ko expliquer woon ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaj dugg ci sëy, Partager seen vie, xëy na mu am lu bari loo xamante ne dinañ ko ñoom ñaar dinañ ko mën a comprendre et xuloo yu bari ak incompréhension yu bari yoo xamante ne dinañ ko mën a éviter. Quatrième point bi nga xamante ne moom laa bëggoon xam, enfin pas xam parce que xamoon naa ko ba pare, mais gënoon mën a comprendre, mooy importance bi nga xamante ne moom la communication ak compréhension am pour que nga mën a réussir sa mariage. C'est la clé. Xam nga loolu dañ koy faral di dégg tout le temps: communication, c'est la clé d'un mariage réussi. Oui, mais naka la ñuy communiquer? Ok, c'est bien de communiquer, mais est-ce que ki ngay waxal mi ngi comprendre li ngay wax? Est-ce que yow tamit ki nga ko sekkal yaa ngi comprendre lim lay wax? Est-ce que information yi yaa ngi koy capter bu baax, yaa ngi xam fu mu jëm? Est-ce que moom lim lay wax leer na? Est-ce que yow li nga koy wax leer na? Et cetera, et cetera. Donc communiquer, c'est bien, mais il faut que tamit mu am compréhension. Nit ki su ñuy wax la lu ko metti, nga ànd ak dal pour mën a comprendre. Et ça, je trouve que il faut que nga am maturité justement pour mën a réussir exercice boobu, parce que exercice la rek, ndànk-ndànk rek, au fur et à mesure di nga mën a communiquer de manière efficace, di nga mën a comprendre keneen ki lim lay wax, pour que yéen ñaar ngeen mën a bañati defaat les mêmes erreurs. Mun ngeen xuloo ci lu ñàkk fayda wala mun ngeen xuloo ci loo xamante ne ndekete yoo amul importance. Pourquoi? Parce que c'était juste loo xamante ne comprendre ko woon, loo bëggoon wax expliquer ko, fekk yow tu l'as mal dit, moom comprendre la, wala moom lu mu loo xamante ne dafa nekkoon ci xolam, mu bëggoon la ko wax mais waxu la ko ci ton bu baax bi, au lieu mu wax dafa yuuxu par exemple. Donc communiquer, c'est bien, mais comprendre c'est mieux. Donc loolu nuance bi am entre communication ak compréhension bëggoon naa xam aussi avant may dugg ci sëy. Mais bon, loolu boo duggee justement ngay mën a comprendre, ngay mën a appliquer, def erreur, jug daanu, fakastalu quoi. Loolu tamit processus la. Cinquième point bu am solo boo xamante ne bëggoon naa ko xam avant may dugg ci mariage mooy que mun nga dugg ci famille boo xamante ne, maanaam la belle famille, mun nga tomber ci belle famille boo xamante ne du ñëpp la bëgg et c'est ok. Mun nga dugg ci famille boo xamante ne du ñëpp la bëgg et il faut que nga nangu ko. Man sama devise li may wax tout le temps, que mu nekk belle famille, famille, ami, collègue, tout ça ak lu mu munti doon, t'es pas obligé, du force que nga bëgg ma, mais force la pour que nga respecter ma. Sénégal malheureusement ñu bari bu ñuy dugg ci sëy dañuy bëgg par force que famille bi ñu jëm ñu bëgg leen, te forcément, bon, pas forcément, mais mën na am en tout cas ay nit yoo xamante ne ci famille bi nga jëm duñ la xam, duñ la jéem a xam, duñu jéem a rentrer en contact ak yow, duñu jéem a def effort pour xam yow yaay kan, pour intégrer la, et cetera. Et loolu c'est ok, ku nekk ak ta manière de faire, ku nekk ak sa jikko. Damay faral di jot ay messages yu bari: sama wujju peccorgo bëgguma, sama nuñ koy woowee tee sax, rakku jëkkër, magu jëkkër, xaw ma, xamatuma naka lañ koy woowee, sama magu jëkkër, sama rakku jëkkër bëgguma. Et ça, c'est surtout les femmes ñoo ma koy bind: diw bëgguma, diw bëgguma. Mais man je ne comprends pas, buñ la bëggul lan la lay wàññi? Surtout que yaa ngi doog a ñëw ci famille bi. Man j'estime que belle famille moo la war a accueillir, j'estime que belle famille moom moo la war a intégrer. Ñu bari duñu d'accord ak man, mais j'estime que yow yaay gan gu bees, donc ñoom ñoo la war a intégrer, ñoom ñoo la war a xëcc ci ñoom, ñoom ñoo la war a accueillir. Ay affaire wujju peccoor ga bëgguma fii, ay magu rakk, magu jëkkër, rakku jëkkër bëgguma, dañ may def lii, dañ may def laa. Tout ça, c'est dans la tête, tout ça, c'est dans la tête. Buñ la bëggee, alhamdulilah, franchement jàmm rek la ñuy ñaan. Mais buñ la bëggul tamit, c'est des choses yoo xamante ne munoo def sa kéemtalaay kàttan ba nit koo xamante ne bëggu la sans aucune raison xëy bëgg la.
Sois toi-même, nekkal, waneel sa vrai jikko. Jaru ngay ñëw changer sa jikko, changer ki nga doon, juste pour ñu bëgg la, juste pour ñu accepter la. Bu boobaa da ngay sonn, parce que da ngay mbubboo ko xamante ne du yow. Tôt ou tard sa vrai visage dafay feeñ. Donc accepter loolu. Du ñëpp la war a bëgg, mais dañ la war a respecter. Le respect, c'est non négociable. Mbëggeel bi nag, voilà, ku nekk ak sa priorité. Su fekkee ni ñoom bëgguñu la, loo bëgg ba wax la, buñ la bëggul, bëgguñu la, defuñu effort xam la. Donc loolu en gros ñoom la concerné. Vraiment, dis-toi une chose, c'est que am na yeneen combat yu lay xaar, yeneen épreuve yu lay xaar ci sa biir mariage ku dul lii. Da ngay jël énergie boobu noonu yépp def ko ci ay nit yoo xamante ne bëgguñu la sans aucune raison, parce que xamuñu la. Donc da ngay jël sa énergie jox ko ñooñu? Non, y a d'autres choses beaucoup plus importantes. Lenn rek laa lay conseiller ci genre situation yooyu noonu, mooy que nga am benn distance respectueuse. Voilà, c'est pas parce que ñoom bëgguñu la ko yow tam da nga leen a war a bañ. Doo leen bañ parce que xamoo leen. Ñoom it defuñu effort xam la. Ñoom ñoo choisir nit ñoom duñ la bëgg, mais t'es pas obligé de faire le même choix que ñoom. Mun nga leen bañ a kii bañ en retour, sinon ça ne fonctionne pas. Sinon bu boobaa mën nañ di yeneen coow. Mais gardel say distance et jox leen respect. Tu vois, nit ki yow yaay wone naka nga bëgg ñu traité, naka nga bëggee ñu traité la. Su fekkee ni dangaa ñëw en mode man mor sa fabeerekaay laa, buñ ma bëggul tamit garaawul, waa léegi lii ak laa, non, bu boobaa dañ lay utiliser comme morceau fabeerekaay, dëgg la, jàll dem. Su fekkee ni nag da nga ñëw, voilà, wane ni que boo ma bëggee vraiment baax na, comme ça ñu mën a tabax benn relation, jéem a xamante, et cetera. Su fekkee ni bëggoo ma tamit, amul benn problème, mais au moins respecte-moi. Te respecte-moi, xam nga doo ko wax nit ki, daf koy gis ci yow, daf koy gis ci sa jëmm, ni ngay doxalee, ni ngay kiiwee, et cetera, et cetera. Quoi qu'il arrive, respecter nit ki, que mu bëgg la, que mu bañ la. Li ci des yépp amul benn solo. Kenn mënul forcer nit mu bëgguñu, vraiment. Donc point boobu noonu, pour man c'est très important nga xam ko. Du ñëpp lay bëgg ci famille bi nga jëm, et c'est ok, y a pas de problème, la vie continue. Et loolu lan lay laaj? Encore une fois, damay ñëwaat ci estime de soi. Eh oui, damay ñëwaat ci estime de soi. Bëgg sa bopp, fonk sa bopp, xam sa bopp, wóolu sa bopp, c'est très important. Defal liggéey boobu ci yow, doo ko rëccu. Avant dernier point bu ma bëggoon partager ak yow mooy que am na yenn défaut yoo xamante ne danga koy gis avant le mariage, nga foog ne que après mariage bi dafay dañ comme par magie. Non, défaut yi ngay gis ci sa partenaire balaa ngeen di dugg ci sëy moo leen di topp, moo lay topp ci seen biir mariage. Oui, y a pas de magie. Après nag mariage dafa ubbi sa bët. C'est comme si dafa amoon benn voile ci sa kanam boo xamante ne daf la doon empêcher nga gis défaut yi nga xamante ne moo nekk ci nit ki ngay waaj, sa boroom kër wala sa soxna. Boo leen duggee ci mariage nag, dafay mel ne voile boobu dafay dañ, nga jàkkaarloo koo xamante ne danga naan: "Aha, kon ndekete kii nii la mel." Défaut yooyu du dañ par magie. Défaut yooyu parfois dafay laaj benn liggéey boo xamante ne yéen ñaar yéen a koy sekk. Dafay laaj à ce que ngeen mën a waxtaan, à ce que ngeen mën a def effort yu bari yéen ñaar, ku nekk corriger ay défaut am, wala yow nga jàppale ko mu corriger ay défaut am, moom it mu jàppale la nga corriger sa ay défaut. Parfois sa boroom kër wala sa soxna mun na nekk sa épreuve, mun na nekk sa épreuve àdduna, mun na nekk koo xamante ne dangay xool ci moom justement pour mën a réformer wu. Mais loolu duma ci xuus trop, point bi duma ci xuus trop. Damay defaat beneen épisode incha Allah ci mariage, dinaa ci gën a mën a xuus justement. Et enfin, dernier point boo xamante ne moom laa bëggoon wax, maa def exprès wax ko en dernier parce que dama laaj waa Instagram jigéen ñi ñu dugg ci sëy ba pare ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaj a dugg ci sëy te ñu introverti, naka nañu mën a def ba gérer seen introversion, ak nit ku introverti niñ koy xoolee ci suñu société sénégalaise, naka la mën a gérer introversion wam ci biir sëyam. J'ai vu que intéressé woon nañu bari, Donc ci dernière partie bi, damay juste joxe man sama point de vue en tant que femme introvertie bu nekk ci sëy, naka laay gérer loolu. Ça va être simple. Man ni may gérer sama introversion ci sama biir sëy, dama koy gérer de manière naturelle. Duma changer ki ma doon, duma expliquer waat encore une fois lan mooy nit ku introverti, nit ku jàmbure, parce que def naa ci épisode. Maa ngi wax ci introversion, nit yi nga xamante ne ñoo jàmbure, ci épisode 4, ak lépp loo xamante ne ñoom la moom la ñu mën a dund ci société bu mel ne suñu bos. Donc là dama koy axer plus ci mariage puisque c'est le thème. Boo nekk nit ku introverti ci sëy, dinañ la juger parce que dañ naan bëggoo nit, dañ naan yaatuwoo, dañ naan dangaa siis ak yeneen ak yeneen loo xamante ne bokkul dara ak sa personnalité. Mais justement, personnalité boobu noonu nga am, c'est très difficile à expliquer. Du ñu bari ñoo ko mën a comprendre ci société bu mel ne suñu yos. Et attention, am na introverti yu bari yu nekk biir Sénégal, am na introverti yu bari yoo xamante ne ñi ngi ci seen néegu sëy di forcer seen bopp, di sonn, parce que vraiment mënuñu dund seen introversion, mënuñu am nekk nit yu jàmbure yi nga xamante ne moom la ñu doon naturellement, parce que dañ leen di juger encore une fois. Et parce que dañ leen di juger, dañuy changer ki ñu doon, justement parce que dañoo ragal jugement. Si mu su fekkee ni mën naa la jox benn conseil, su fekkee ni bëgg nga noppalu ci sa àdduna, su fekkee ni bëgg nga noppalu ci sa biir sëy, xamal ni ak loo mënti doon dinañ la juger. Xamal ni boo nekkee nit ku introverti ci biir sëy, y a de fortes chances que ñu ne la nekkoo nit ku baax, juste parce que meloo ni ñëpp, surtout su fekkee ni dangaa dugg ci famille boo xamante ni ñëpp a extraverti. Bu boobaa moom, vraiment ça va être quelque chose de difficile. Mais bul mës a changer ki nga doon pour que nit ñi accepter la, surtout loo xamante ne c'est aussi puissant que l'introversion. Introversion, ñoom ñoo koy xoolee comme nit ku siis wala nit ko xam ne dafa ñeme tëju wala dara. Mais c'est da boo amee, boo nekkee nit ku introverti, tu es une personne riche, da nga am richesse émotionnelle. Te richesse émotionnelle boobu noonu, c'est très important. Le fait que ngay toog di méditer ci sa bopp, di recharger say batterie, c'est très important. Bu dara tax ba nga dindi partie bu important boobu noonu nekk ci yow pour satisfaire ego ak besoin ñeneen ñi. Bés booy xëy di am mettitu xol wala dara, du ñoom ñooy ñëw pour jéem la jàppale nga jógaat. Non, bul changer sa personnalité. Après nag, c'est facile à dire, mais liggéey la boo xamante ne il faut que nga nangu koo def et il faut que nga ñeme critique. Ñeme critique boobu nag mooy bloquer ñu bari. Man, je suis honnête, hein, décrocher appel nekk loo xamante ne dama ko bëgg sama biir xol, bëgguma ko, je préfère les messages. Ça ne veut pas dire que bëgguma wax ak nit ki, ça ne veut pas dire que dama soof, ça ne veut pas dire que dama yëg sama bopp, ça ne veut pas dire lii ak lii. C'est juste que appel di waxtaan téléphone tout le temps dafay metti sama bopp benn, ñaar, dafay laaj énergie boo xamante ne man awma ko. Et comme man maa xam sama bopp, comme man maa xam li nekk ci sama biir xol, li nekk ci sama biir xel, li nekk ci sama biir yaram, man maay mën a mettre en place ce qu'il faut pour me protéger. C'est tout simplement ça. Après nag, ku ci gis sa bopp nag, vraiment parfois nga toll ci yenn étape yoo xamante ne mënoo lijjanti sa bopp, lijjanti ñeneen ñi, il faut nga choisir: c'est toi, soit toi, soit ñeneen ñi. Voilà. Tant que yow yaa ngi xam ki nga doon, tant que yow yaa ngi xam ne que voilà, nekkoon nit ku bon wala nit ku soxor wala lii ak la, c'est l'essentiel. Mais encore une fois, il faut que nga ñeme critique, il faut surtout nga ñeme critique biir suñu société sénégalaise. Su fekkee ni da nga nekk nit bu introverti bi waaj a dugg ci sëy, waxtaan ceeg sa borom kër, parce que normalement moom war na xam personnalité boobu ci yow. Donc waxtaan ceeg moom et surtout ne change pas ta personnalité. Bul changer mukk pour te faire accepter. Tôt ou tard di nga ko rëccu et tôt ou tard di nga am lu la metti. Sois toi-même. Loolu rek man laa mën a conseiller, parce que en tant que nit bu introverti bu nekk ci sëy, man c'est ce que j'applique. Et encore, man chance bi ma am, c'est que Ci sama biir belle famille dafa am ay nit yoo xam ne dañu extraverti, am ay nit yoo xam ne dañu introverti, donc am ay nit yoo xamante ne dañu ambiverti, donc dañ ma mën a comprendre, tu vois. Mais je veux te dire que su ma amul woon spécificité boobu noonu ci famille bi ma dem, vraiment du tax ma changer ki nga xamante ne moom laa doon pour ñu accepter ma. C'est très important. Bi ma posé question lan mooy lan ngeen gën a ragal ci sëy en tant que nit bu introverti, nit ku jàmbure, yan problème ngeen di faral di jànkonteel, wala boog su fekkee ni duggagoo, lan nga ragal, yan problème nga ragal a jànkonteel justement parce que da nga nekk nit ku jàmbure? Damay partager ak yow réponse yi ma am. Donc am na ku ma nekk moom c'est le fait que ñu koy considérer comme nit ku fuuy wala nit ku siis wala nit ku rëy, moom loolu lay appréhender te moom duggagul ci sëy. Am na keneen ku ma wax tamit ni moom nekkul nit boo xamante ne dafa ñeme appel, dafa ñeme visite, dafa nekk nit ko xamante ne aussi bëggul wax ci loo xamante ne amul importance, ay cas ak yooyu noonu, moom loolu ñoru ko. Donc au lieu de ça, moom dafay préférer noppi parce que tout simplement bokkul ci personnalité am. Am na keneen ko xamante ne daf ma ne que moom li muy gën a ragal mooy subir injustice, justement parce que dafa introverti, dañ ñu juger ko ci loo xamante ne du moom. Voilà, ça rejoint un peu première réponse bi nga xamante ne moom lañ ma jox. Am na koo xamante ne nee na moom li muy gën a ragal mooy ñu juger ko parce que moom bëggul xew, ñemewul xew, bëggul dem di xew ci ay xew et cetera, bëggul maanaam mbooloo, bëggul mbooloo jar ba mu jaral ko ba mu ne dafa feebar juste pour éviter dem ci ay xew, alors que pourtant dara dalu ko, mais dafa nekk loo xamante ne voilà, bëggu ko. Am ko xamante ne aussi nee na ma ko moom li muy gën a ragal, moom mi ngi ci biir sëy justement, li mu gën a ragal mooy recevoir ay nit biir këram parce que xamul en fait naka lay mën a comporter woo, sachant que parfois dafay soxla am espace personnel am. Bu amee ay gan dafay ressentir émotion wu ñëpp, et ça je peux le comprendre. Justement loolu moo nekk ci nit ku introverti, parce que parfois nit ñu bari mën nañ la wër, nga sentir émotion wu ñëpp, da ngay xam exactement nit ki nga jàkkaarlool wala nit ki nekk ci sa wet lan la nekk di yëg ci biir yaramam, émotion bi muy dégager, yow tam danga mën nga ko sentir. Xaw ma nag ba xam ñëpp dinañ mën a comprendre loolu, mais en tout cas man je la comprends. Donc le fait que muy recevoir nit këram, parfois daf koy sonal trop trop trop, ba ganam yi ba ñu demee dafay soxlawaat benn moment de calme et de silence boo xamante ne daf koy permettre à ce que mu mën a recharger waat batterie wam. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc réponse yi nii yëpp moom laa am bi ma posé question li nga xamante ne jigéen ñu bari loolu lañ mën a ragal bu ñuy dugg ci sëy en tant que femme yoo xamante ne dañu introverti. Franchement comprendre naa réponse yëpp, mais damay bañ aussi ñu tomber ci benn piège, c'est-à-dire que parce que dañu am caractère introverti rek duñu def benn effort aussi. Il faut que ñu xam ne aussi que parfois il faut que ñu génn ci suñu zone de confort. Bien sûr, il faut que ñi ngi ko sekkal xam yow yaay kan, xam sa caractère et cetera, mais il faut que yow tamit ngay def effort. Il faut que tamit parfois ngay génn ci sa zone de confort ngir mën a fekk ci ñeneen ñi ci seen caractère. Bañ a égoïste, bañ a bàyyi juste ñeneen ñi di ñëw fekk ci la, accepter la ci sa caractère. Bu ñu demee ba xam yow yaay kan, yow tam nga def effort dem fekk ci leen ci seen caractère. Di dem xew de temps en temps, pas tout le temps, su fekkee ni nekkul loo xamante ne bugguloo ko. Man personnellement bugguma dem xew, c'est quelque chose boo xamante ne man je ne supporte pas, mais su jaree def effort boobu, bien sûr que damay def effort boobu noonu, dem waxtaan ak nit ñi. Su ma ñëwee sama biir kër, fay lépp, benn bruit du am, ma toog xoolaat sama bopp, recharger waat sama batterie, wala ma lire livre wala dara. Mais bu mu tax le fait que nga nekk introverti, bu mu tax boo demee sëyi nga tëju. Parfois il faut aussi que nga génn ci sa zone boobu noonu nga xamante ne mooy tax doo def benn effort. Parfois ça peut être un piège. Jéem la def effort aussi génn Tout en te respectant. Da ngay respecter sa bopp. Ni l'essentiel mooy point de départ bi, selon moi, mooy que ñi nga ko sekkal xam yow yaay kan, xam lan mooy sa caractère. Et pour loolu doo fi nekk di nëbb yow yaay kan. Waneel sa caractère ba pare. Après yow yépp, bépp effort boo mënti def tamit pour jéem a fekk si leen ñoom tamit ci seen caractère, nga def ko. Voilà, juste mu nekk loo xamante ne bëggoon naa ko préciser aussi, loo xamante ne am na importance aussi ci man, c'est que des deux côtés war nañu mën a def effort quoi, ñu mën a comprendre ante, ñu xam ne que Sénégal en fait dañoo war a comprendre que du benn façon nit kese moo am, façon nit yu bari am na. Et loolu buñ ko comprendre rek, yërëm am yërmande suñu biir, comprendre ante rek, lépp dina jaar yoon ci mariage wala ci yeneen domaine. Donc voilà, donc j'espère que wax naa lépp et j'espère que lépp leer na. En tout cas naa la bàyyi yow nga wax ma lan nga bëggoon xam balaa ngay dugg ci sëy, wala lan lañ la doon conseiller mais comprendre ko woon avant ngay dugg ci sëy, nga partager ko ak ñun. Naa la bàyyi nga def ko soit Instagram wala ci adresse mail bi ngay fekk ci descriptifu podcast bi. Et voilà, man loolu laa amoon lu may wax ak yow. Kon ñu dajewaat incha Allah ci beneen épisode. Nekkal ci jàmm bu baax a baax a baax a baax, toppatool sa bopp, toppatool sa santé mentale, et ñu dajewaat incha Allah ci beneen épisode.